Waa kay, salaamaaleykum. Ah, ñu ngi fii si Yoff. Waa kay, salaamaaleykum, ñu ngi fii si Yoff si tudd Mouhamed Rassoul Niang. Ñu fekk mi daanaan ki nga xam ne kenn doon ko présenté, muy Moussa Traoré. Kenn ku ne xam na ni Grand Théâtre bi ñu jàll, moom moo nekkoon si ginnaaw doon yëngal. Ah Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay ziar, di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di nuyu ñu fi teew ñëpp quoi, macha Allah.
Mën nañoo xam sa diggante ak Mouhamed Niang lan la?
Waaw, su Mouhamed Niang suma daanaka moom day suma xarit la. Ba pare mu bëgg ma nag. Waaw, ba guddeem bi passé man maa ko doon joué. Vraiment mu am fu ma teg. Ba pare mu nekk xale bu baax, xale bu yaru, ku bëgg ñëpp. Moo tax boo gisee bisam bi xam ni baax rek am solo. Waaw.
Moussa, ginnaaw boo ko ñëwee bis bi, gis bis bi taaru nii nii mu mel nii, lan nga koy conseil boo doon yokk Mouhamed, lan nga koy yokk si conseil?
Waaw, mais sant rek, di ko wax ne ko mu gën a góorgóorlu, parce que nit ñi kenn moomu leen. Chaise yi mën nga ko loué, mën nga loué baas, waaye ay nit kenn mënu ko loué. Mais Mouhamed Niang nag ngal la bi mu xamee loolu quoi, ku baax la, xol bee rafet, ba pare taalibe Sëñ Saliou la, macha Allah.
Kenn ku ne xam ne bi mu jógee Grand Théâtre, ñu bëri nañ Mouhamed xëyatul Grand Théâtre. Yow la ngay wax si loolu?
Waaw, mais non, dafa c'était neexoon na nag. Waaw, Grand Théâtre moom, ah non, boobu bee passé moom, macha Allah quoi. Et puis dafa innové, dafa indi leneen. Waaw, ba pare xam nga affaire yi du nit kuy way xasaay wala musique rek moo mën a innové. Non, non, affaire yi ñëpp affaire du art la, parce que ñëpp ay taalibe lañu, ay jullit lañu. Mais ku am bés da nga ko war a taaral. Mais keroog boo gisee Mouhamed Niang mu duggee Grand Théâtre, nga xam ni non, dafa jox bés bi ak xam quoi, macha Allah.
Jërëjëf Fere, ñu lay fay.
Mais kontaan naa.
Jërëjëf.
Di gërëm ñëpp, di leen wax ne seen télé bi yàlla na si Yàlla def jàmm, mu dem ba nekk télé bu mag. Di leen ñaanal Yàlla wér ak wér la, Yàlla ñëpp am jàmm ci barke Seydina Mohamed. Jaajëf.
Bu ñëwee bisu Mouhamed Niang, kenn dootul wax. Waa kay, asalaamaaleykum. Ah, ñu ngi fii si Yoff, tudd Mouhamed Rassoul Niang. Ki nu jàkkaarloo nag kenn dootu ko présenté, ndax bu ñëwee si tudd Mouhamed Niang def na lu ko war. Papa, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay siyaar baax. Lan mooy sa yitte tey si diggante ak Mouhamed Niang, lan la? Mais lan mooy sa tànk tey si bisu Mouhamed Niang bi?
Ah, Mouhamed day sama doom, pare di sama sang teg, ndax yonent bi ñu ko tuddee, sama mbokkum taalube.
Mën naa la ngay bokk lu ngeen def muy tagg yonent bi.
Ba pare waaw, dañu bokk ñu def muy tagg yonent sallallahu alayhi wasallam, te mu fonk ma lool, bëgg sama doom. Sama xamee moom mu ngi jaaree ci Baye Modou ñaari tali, Baye Modou création.
Kenn ku ne xam na ni fan yi ñu génn bu baax, Mouhamed dem na Grand Théâtre, dem na ay Grand Théâtre, te mi ngi waaj yeneen ak yeneen yeneen. Yow nga bokk magam, boo ko doon conseil, lan nga koy conseil?
Ah, xanaa mu gën a góorgóorlu rek. Lépp looy def boo ko gëmee rek am ci ndam. Te moom lu muy def bëgg na ko, gëm na ko. Loolu rek moom solo. Loo nekk rek na doon dëgg ci yow. Bu yàggee rek di nga gis résultat yi. Ñu ñaan ko bonne continuation. Jox na ma cër, xam na ni baayam laa, fu ma fekk di ma sagal. Kon loolu bu xewlee bés bu mel nii, yónnee ci man ndaw muy Baye Modou, nga xam ne léppam la, dama ci teew, rawatina mu bëgg sama doom ji Tarba Mbaye. Ñoom ñaar ay doomu ndey lañu. La war sama teewaay fii. Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk carrière am.
Amiin papa, jërëjëf, ñu ngi lay
Jërëjëf, jërëjëf.
Maaleykum, ñu ngi fii si Yoff, fekk fi sunu papa, sunu xarit Papa Sala. Ñu ñëw fekk ko tudd Mouhamed Niang. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar moom fils, maa ngi lay nuyu baax, di nuyu ñi nga àndal, di nuyu seen site bi.
Mën nañoo xam sa diggante ak Mouhamed lan la?
Mouhamed sama jarbaat la, sama jarbaat la, sama mbokk la, sama lépp la. Loolu mooy sama diggante ak moom. Ba pare nag muy sama xarit, ndax mbokk gu nekk xarit da ci am. Muy xale bu baax, di xale bu yaru. Lu muy def rek da ngeen ma gis ci wetam, parce que moo ma dénk boppam, moo ma jox boppam, moo ma féetale boppam. Te koo naan xawma lu ma koy def, ni mu la defa tax. Loolu moo tax sama teewaay ci ay yëfam, rawatina nag bis bi di bisam, di bisu tuddam. Doomam ji gane àdduna, ñu war koo tuddal. Ah, ndigal ma li man lañ doon xaaraale sax pour ñu mën a tudd. Loolu moo tax sa tudd mi xaw a naaje, waaye daal sama diggante mu daal mbokk la daal, mbokk waaw.
Mën nañoo xam sa diggante ak Mouhamed ci wóolute bi ba lépp lu xew ba ci Grand Théâtre bi daal gis nañu yaa yoroon lépp. Mën nañoo xam lan la, loolu lan la?
Waaw, mooy li ma la wax rek, mbokk gee tax, mbokk gee tax, parce que bu dee ñu ko mën a téyel am na ko, am na ci réew mi, waaye mbokk gi la jiital. Nijaayam laa, mu jox ma cër bi, di sama xarit.
Loolu moo waral loo gis si Mohamed rek, lu mu xewle rek nga gis ma ci wetam.
Ginnaaw Grand Théâtre bi jàll, Mouhamed, ñëpp ne Mouhamed xëjatul Grand Théâtre, yow la nga wax si loolu?
Waaw, loolu la ñëpp wax. Léegi nañ koy bàyyi ak fan sam yi rek ak xale yi. Lu xale yi bëgg rek ñun ñu def loolu, incha Allah rabbi. Nuñ ko bëggee rek ñu defee ko noonu. Bu ñu bëggee sax ñu yóbbu ko stade olympique wala ñu yóbbu ko arène nationale wala fu ñu bëgg rek, lu si fan si bëgg rek, incha Allah rabbi ñu def ko.
Papa, jërëjëf.
Jërëjëf fils.